Ay waay, lendemain Tabaski fii di lay xewee ci kër Mbay Fall. Man di funku naa leen, yéen samay am di jàmm yee, sama fans yee, maa ngi leen di woo. Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum askanu Kër Mbay Fall. Ah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa diaspora yi, di nuyu waa Kër Mbay Fall, di nuyu waa Grand Mbao, ah, di nuyu waa Tëngéej, di leen wax ni grande soirée, méga concert fii ci Kër Mbay Fall, arrêt Sëñ Babacar Sy. Ah, damaa bëgg nag Bercy Kër Mbay Fall lañ woote. Bu ñu nee Bercy nag, Bercy ba ne woon Paris lañ andi fii ci Kër Mbay Fall. Damaa bëgg nag na ko ñëpp pare. Guddi sañse spécial lay doon. Ah, xale yi jigéen ñi, yéen xale yu góor yi def trois pièces, xale yi jigéen yi sañse. Ah, damaa bëgg yéen ñëpp nag ngeen simi dàll yi tam macc rosa yi, ngeen ñëw ñu waxtaanee ko, barke yonent bi. Ndax incha Allahu rabbi di ngeen gis ay surprise yu mag a mag a mag, son et lumière. Ah, eh gars yi, bis bi dina doy waar, barke yonent bi. Damaa bëgg nag waa àdduna, maa ngi leen di jox yéen ñëpp dig daje nag, ñu daje fii ci Kër Mbay Fall, incha Allah, arrêt Sëñ Babacar Sy, daal di koy waxtaanee mu neex. Maa ngi woo nag sa képp koo xam ne artiste la, ngeen ñëw jàppale ma ci bis bi, parce que maa ngi woo samay papa, di woo samay yaay, di woo samay raq, di woo samay mag. Yéen ñëpp ci bis bi ngeen bokk. Ah, dëgg du neex. Damaa bëgg nag yéen ñëpp ngeen ñëw teew, ñu waxtaanee ko, ambiance ka foore, ñu daal ma daal di yëngal Kër Mbay Fall, mu daal di wàcc, incha Allahu rabbi.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa àdduna, salaamaaleykum yéen waa Sénégal, salaamaaleykum yéen waa commune de Mbao, mbokk Kër Mbay Fall, mbokk Grand Mbao, Petit Mbao, Cyprès, Cité Ndeye Marie. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Waaw, di leen woo yéen ñëpp nag si bis bi. Jeune ambassadeur ñoo tëgg programme bu rëy, di ko wax bés si Kër Mbay Fall. Yaakaaruñ ci kenn ku dul waa commune de Mbao. Ñu ngi ci woo parrain Barham Sall, di si woo parrain Aziz Falokaz, di si woo parrain docteur Ndiaye, suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, di si woo Malick Sarr mi nga xamante ni ñi ngi gis liggéeyam bu rafet bu mu nekkee fii commune Mbao, di si woo DG Yadd, gis nañ tamit nu mu nekkee fii commune Mbao di jàppale xale yi, ku soxla stade bi mu yombalal la ko. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di si woo ki nga xamante ni nag moom mooy daj dëpp gi, di suñu maire, di suñu ministre, di suñu lépp li nga xamante ni Kër Mbay Fall, commune Mbao soxla nañ ko, bu ñëwee mu yombal ñu ko. Kooku mooy kan? Mooy monsieur Abdou Karim Sall, ki nga xamante ni du xeebal kenn bisam. Lu waay mënti amit, bu ko yëgee ak bu ko yëgul, dina ci def lu mën ak lu mënul. Suñu ministre, suñu maire, di ko ñaanal ëllëg mu dem ba nekk suñu président. Monsieur Abdou Karim Sall, ñu ngi lay woo. Loo si mën a jàpp rek doyul, ndax bés si lañ wooyee Kër Mbay Fall, comme ni ko Youssou Ndour defee ca Paris. Bëgg nañ Kër Mbay Fall yëngu ba ñëpp xam ne yëngu na. Si biir yëngu bi nag, ñu xam ne ku ñeme dañ laa dee, yaa ñu dooleel ba lépp sotti. Noonu daal lañ ko bëggee nga jàppale ñu, monsieur Abdou Karim Sall, suñu ministre, suñu maire. Waaw, di si woo suñu papa Père Gora, di si woo responsable suñu yaay mère Khady Ndiaye, di si woo sëñ Modou Canal, suñu xarit, suñu doomu ndey, di si woo Hamadou Fall, suñu xarit, suñu doomu ndey. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ñu ñëw taxaw seen raq, seen xarit. Ñu ngi woo Anta Sall, responsable politique bu mag, di responsable jeunes yi, di xaritu jeunes yi, di jàppale jeunes yi, di dooleel jeunes yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di si woo Ibou Goudiaby, responsable politique moom it. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di si woo Bamba mi nga xamante ne responsable politique la. Di si woo Tafa Siis, waa Karax, ñooñ jeunes yooyu nga xamante ne ñooy jeune Abdou Karim Sall yi, di ko taxaw biir ak biti. Ñoom ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di woo ñu ñëw taxaw ñu si bis bi, ñoom ñëpp. Ñu siy woo jeunesse commune Mbao, ñoom ñëpp, mag ak ndaw, jigéen ak góor, ñu ngi leen di woo si bis bi, ngeen ñëw taxawu seen rak, seeni xarit, seeni mag, seen lépp, ngeen ñëw jàppale ñu si bis bi. Ñu ngi si woo Neena Gàlle, ñu ngi leen di woo yéen waa tëli bu mag, yéen waa tëli bu ndaw, yéen waa tëli karo, waa Kambu, waa Ridis, waa Cité Poste, waa Dal Jàmm, waa Juboo, waa Manko, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp si bis bi. Wasalaam.
Bis bi nag ñu ci war a ànd ak sponsor leader yi, muy Ñas Radiateur, ah, El Prési boutique, Sob Habillement, di ci ànd ak Fall Pneumatique, di ci ànd ak Bib Sop, di ci ànd ak Sopp Nabi Couture, di ci ànd ak PDG Dame iPhone, 77 192 86 66, 76 494 01 92. Ku bëgg iPhone bu baax rek, ñëwal ci moom. Ah, Nafi Diagne, Nafi Diagne mu baax mi, maa ngi lay woo ci sama bis bi. Nga nekk sama mag, nekk sama xarit, nekk suñu yaay yi, nga ñëw jàppale ñu suñu bis bi. Di ci woo Thiané Bass borom Canada. Ah, Thiané, maa ngi lay woo ci bis bi, yaay séeri Waly. Di ci woo Père Mamadou Wade. Waaw, ndiku Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak, yow yaa bokk ak Ablaye Wade. Ah, damaa bëgg nag bis bi ngeen ñëw jàpp ci mu neex. Di ci woo Père El Hadj Diaw, El Hadj Diaw, yow yaay borom Angleterre. Damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci bis bi mu neex. Ayca, kontaan naa. Waaw, ndeysaan nag ma ci war a ànd ak sama mag, sama xarit, ah, Wally 2, ah, Busika Mbaaw, di ci ànd ak Mamadou Ngom, ah, di ci ànd ak Sidika, di ci ànd ak Maam Cheikh ak Pekaay Mbay. Damaa bëgg nag gars yi ngeen ñëw, ndax ñii buñ ñëwee fii dina wàcc. Damaa bëgg nag ñi ma ciy àndal nii ngeen ñëw ñu waxtaanee ko, daal di ambiance Kër Mbay Fall. Lu fi musa am moo fi am, parce que tëgg naa fi concert, tëgg naa fi lu ne, mais nag lii Bercy Kër Mbay Fall lañ woote, te Bercy ba daan am Paris moo am fii. Incha Allahu rabbi, lendemain Tabaski, waaj leen ko.
Sama fans yee, yéen laay wayal. Bercy Kër Mbay Fall moom di laa woote. Moo tax yéen ñi ñëw leen ñu ambiance. Moo tax man leen ma loof leen, lii dina neex te dina yàgg. Waa Grand Mbao bëgg naa leen, ana waa Kër Mbay Fall, waa Petit Mbao, ana waa Tëngéej, waa Kër Masaar, ñeen ñëpp maa ngi leen di woo ndeysaan, ngeen ñëw ñu yëngal ko mu neex. Lii la Yàlla dogal.